Salaam Hadj Babacar, ñu ngi lay ziar di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yeeg wàllug jongante football gi ca Égypte ak ndamal Sénégal démb ci kanam Tunisie waral ak jàllam final. Mook Algérie lay doon ajjuma ji di ñëw. 17 at ngi Sénégal eggul fu ni toll ci wàllu jongante Afrique, waral dem mbégte mi fu ne ci Ndakaaru ak yeneen diwaan ba bitim réew fu sénégalais fare. Leneen ci xibaar ñeel Mbuur ak pàttaliku gi ñeel jëyi ji woon ci stade Demba Diop 2 at ci ginnaaw, 8 ci doomu aadama ñàkkoon ci seen bakkan di supporteru stade de Mbour. Jongante la woon seen digg ak US Ouakam. Jamono yi ñi nga xamante ni ñoo lorule ca Petite Côte bi sàkko rek yoon def ca liggéeyam. Campagne ak mbay meeg séddalem njiw mi, organisation bi àll bi tax a jóg di aar sunu moomeel, dañoo gis ne ñàkk yamale dafa am ci wàllum séddale mi ñeel njiw moomee. Joxañ nañ ci nag comité de suivi bi ci njiital président Aliou Dia. Moom sëñ Dia weddi, jàpp ne ba fii ñu ngi ci taxaw na mu waree ci wàllu kon waajalu campagne gu jaar ci yoon. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Sénégal dem na final ci jongante football ak Afrique gi ajjuma, mook Algérie lay doon, ginnaaw bi mu jaaree ci kaw Tunisie 1-0, waral dem mbégte gi fu ne ba ci Mermoz gi président Macky Sall dëkke. Ki nga xamante ni mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu ndaw ñi nag, moom di àndandoo nag ñi nga xamante ni ñooy mbooloo di askanu Sénégal ngir daal di kon feete lii di ndam ak Sénégal. Ci wàllu woowu njiit réew mi ci boppam xamle mbégte gu mu ci am, woo Sénégal yëpp it ñu ànd doon benn ci ginnaaw gaynde yi ba keroog njeexite gi, maanaam gàddu coupe bi àjjuma incha Allah. Ñu déglu ko moom président Sall ak suñuy naatango yu rajo télévision bu Sénégal.
Match bi seetaan naa ko ak stress bu bëri, ndax xamoon naa ne am nañu équipe bu baax, te it Sénégal ñu bëri jàpp nañ ne ren moo war a gagné coupe bi, waaye loolu loxo Yàlla la nekk. Ñu am mbégte nag lool ci ndam li ñu am tey, ndax gëjoon nañu dem final Coupe d'Afrique, waaye li ñuy wut léegi nag mooy ndam li, mooy coupe bi. Loolu nag Sénégalais yëpp ñoo ko bokk. Moo tax ñu ngi ñaan kilifa yi, kilifa diine yi, ñu continuer seen ñaan. Ñu ngi wax jeunesse bi ak sportif yi na ñëpp jàppale équipe bi, ñu mën a déplacé wu def ko, ñu ko mënul it toog supporter équipe bi. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ndax ñu am ndam, ndax ndam loolu ndamu Sénégal lépp la. Kon maa ngi gërëm tam ministre de la jeunesse bu ànd ak ay ndaw ñëw fii, ñu ngi koy def partout ci Ndakaaru, day wane mbégte li nekk ci biir xol yi. Yal na mbégte loolu yàgg, Sénégal ca kaw ca kanam. Jërëjëf.
Mu nekkoon njiitu réew mi ginnaaw mbégteeg askanu Sénégal démb ginnaaw ndam li sunu digg ak Tunisie. Ñu fàttali ni kon moo nu jàllale final. Ajjuma lay doon incha Allah, Sénégal Algérie. Ñuy ñaan borom bi mottali lépp. RFM, 8 waxtu tegal 4 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
2 at ci ginnaaw ji ci stade Demba Diop fii ci Ndakaaru, ci kaw match bu fa amoon diggante stade Mbour ak US Ouakam, 8 ci bakkan rot ca, di yoon ay supporters yu stade de Mbour. Njaboot ya foofee ca Petite Côte gi nag, ñoom di sàkku rek ñu ne yoon def ci liggéeyam. Gis nañ ci yeexite. Leeral li Abdourahmane Diallo.
2 at ginnaaw jéye bu xewoon ci stade Demba Diop, ay wayjur ñu ñàkk seeni doom ba léegi mettit bi ñu ngi koy dund. Ku mel ni Jean-Pierre Gomis di wayjur bu góor dem si Yàlla Charles Gomis.
Man Gomis baalu ma kenn nag, nguur gi mu amoo ci doole, mais nag sama doom baalu ma kenn de, parce que bàyyi na leen yëpp ci kaso. Maa ngi leen dégg ñi liggéey jox seen papa. Man nag kenn dugal leen ci état, man may torox di yelwaane pour jox leen lekk. Ñoom ñu bàyyi leen wakaan yi liggéey ay moo la ñu dem di dee géej yéen jox yaa seen yaay ñi tëdd ñi lekk, man ma torox.
Li ni mel sax a tax ñi nga xam ne dañu ñàkk seeni doom di laaj yoon daal di def liggéeyam ci mbir mi nga xam ne moom la ñu duppee affaire du stade Demba Diop. Adja Awa Ndiaye mooy way jur bu jigéen dem si Yàlla Xalifa Yaxya Mbay.
Boobu ba léegi amul dara li nga xam ne justice wax na ko, te dañoo bëgg justice def liggéeyam. Mën nañ jéggale, mais duñu fàtte. Dañoo bëgg justice def liggéeyam, parce que rey na nii, jeex na, jeex na. Ku nekk ñu tëj 3 mois bàyyi, ku nekk eggale sa kii, continuer, yow nga ñàkk. Metti na daal, metti na. Na justice def liggéeyam.
Jéeye stade Demba Diop bi nag taxoon na lu toll ak 8 supporteru stade de Mbour ñàkk fa seeni bakkan, mu am ci tamit lu ëpp 400 nit yu am ay gaañu gaañu. Pëlwat sax ci la bokkoon.
Ngi ñaanal état bi pour ñi nga xam dañoo gaañu, ñu recensé waat leen, ñi ciy demaat rendez-vous, ñu ko ne def seen rendez-vous, ñu jël leen en charge, parce que ñi gaañu moom bëri nañ trop, macha Allah. Il faut que ñu xoolaat affaire yi daal, métti na trop.
Ñaareelu anniversaire u jéeye stade Demba Diop, ay wayjur yu ñàkk seeni doom ak ay supporters stade de Mbour daal di amal ay ñaan jagleel ko 8 doomu Mbour yi nga xam ne ñàkkoon nañ ci seeni bakkan. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Président bu US Ouakam fi ci Ndakaaru moom daal di xamle ni invité nañu ko ci bëccëgu tey gi foofu ca Mbour ngir pàttaliku gi ak ñaan jëmee ci way dawli, waaye li nga xamante mooy pàttaliku jëm ci jéey ji woon ci stade Demba Diop fii ci Ndakaaru. Moom président US Ouakam Abdoul Aziz Gueye rafetlu nag taxawaayu ko wàll yi seq mbir mi yëpp, teg ca leeral ni du def ab déclaration lu may bëccëg gi dañoo tàmbali li nga xamante ni mooy jotaay gi foofu ca Mbour. Wàllu wér-gu yaram ak waa Maka Koulibantang ca penk bu Sénégal la nekk. Foofe ñu nga fay defi jéego ci wàllu kër docteur. Ñett lañu fa daal di xayma ci ñu ñàkk ne ay jigéen seen bakkan ci wàllu kon mucc gi. Diwaan googee nag ca Tambacounda la ñu sañoon daal ñu daal di def fa ubbite ñeel ab bloc bu nuy opéré ak it Maka Koulibantang ci boppam gox ba neex a dem. Reportage foofeek Moussa Oumar Gueye.
Ci 6 weer yu nu génn, ci district sanitaire bu Maka Koulibantang, am na ñetti soxna yoo xam ni seen bakkan dafa rotandiku ci jamono ji nga xam ni dañu doon mucc. Mame Fatou Mbodj moom mooy coordonnatrice santé de la reproduction ci district sanitaire bu Maka Koulibantang.
Dans la région de Tambacounda, dafa nekk zone bi nga xamante ni mortalité maternelle dafa bëri. Jàppale sunu femmes yi, ñu daal di espacer les naissances. Deeteel gi mi ngi jógee ci wàllu jigéen ñi nga ëmb yi ak suñu soxna yi nga xamante ne dañ doon wasin. Femmes yi fii, elles sont anémiées, amuñu banque de sang pour mën leen jàppale. Tension am yéeg, cas yooyu daf fee bëri. District bi am na 10 postes qui sont fonctionnels.
Ci kàddu Sutum Kan, moom mooy bàjjenu gox bi nekk ci Maka Koulibantang, fi mu ne nii li leen gën a illaal mooy nañu fexe bu wutal leen ab gaal boo xam ni moom mooy rawle ñi nga xam ne dañuy jóge fële ci zone bu Sandougou ngir ñëw ci bërëbu fajukaay bi. Waaye itim ba tey bloc bi nga xam ne def nañ ko fi boobu ak niki si mu nekk benn bloc boo xam ne liggéey bi dafa war a tàmbali. Mabinta Sambou moom mooy responsable éducation pour la santé ci région médicale bu Tamba.
Ñun daal li ñuy ñaan, wax dëgg Yàlla, ministère de la Santé mooy mu dimbale ñu, indil ñu personnel de santé fii ci Maka Koulibantang, nga xam ne bloc boo xam ne JICA ñoo ñu ko tabaxal ba mu ne boy. Wax dëgg Yàlla, li ki des mooy personnel mu ndax bloc bu mën a commencé mooy médecin anesthésiste.
Médecin chef région bi nekk ci Tambacounda joxe na ay digle, nee na jigéen ñi nga xam ne nag ñooñu dañ leen a war a defal césarienne, nañ leen a recensé ba xam lim bi am ñaata lañu. Danañ jël ay matukaay yu jàmp ngir toppatool leen lépp lu jëm seen wàllu mucc. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Moussa. Ñu dëkkee Bibane, mu ngi ci diwaanu Fatick. Ñoom nag lu jëm ci wàllu li nga xamante ni mooy am paju du leen yomb. Poste de santé ba fa gën caa jege 6 kilomètre la diggam ak ñoom. Askan wi kon foofee ngir am paju faaw ñu dem fa. Li nga xamante ni rek moo dugal ak oyofal ci ñoom mooy ay journée consultation médicale yu nu fay amal bëccëg gi ceet jagleel ko ak seen woowee 2015 ak léegi ay spécialiste di fa dem. Bibane, Aminata Goudiaby.
Bibane nag ci biir commune bu Niakhar la nekkee. Village bu ndaw la boo xam ne ña fa dëkk daanaka ci ay junniy nit la ñuy toll. Foofee nag am na ab case de santé, waaye équipement ya doyul. Ñoom nag bu ñu amee feebar yu metti, ay kilomètres la ñuy dox ngir rek dem village bi nga xam moom moo leen gën a jege te moo am poste de santé bi. Amath Diouf moom Bibane la dëkk.
Problème bi ñu am pour faju mooy fii amuñu yoon boo xam ne mën nañ fay jaar ci dem ci suñu case bi. Amul ay garab yoo xam ne vraiment mën nañ fi yem, mais nous sommes obligés dem à Ndoss à 7 kilomètres. Te li ñuy déplacé woo, xam nga charrette am na malade yoo xam ne vraiment pour nga teg leen charrette problème lay doon. Yoon yu neexul, nawet sax lay gën a doy waar.
Ngir rek jàppale askanu Bibane nag ñuy am ay soins de santé yu am qualité, léeg-léeg dañ leen fay organiser ay consultation médicale gratuite. Ki nga xam ne nag moom moo ko fay amal boobaak léegi def 4 at, professeur Boucar Diouf la, di néphrologue. Ren ji nag mi ngi ci àndoon nag association Sine Santé.
Dañuy def at bu ne ñu ñëw fii, et puis suñu ñëw nag, mais ay spécialistes la ñuy indi. Ensuite dañuy jéem a indi matériel, appareil électro ngi fi, appareil échographie ngi fi, appareil ophtalmo ngi fi. Indi nañ ay lunettes de correction, am na néphrologie, am na pédiatrie, am na gériatrie.
Consultation médicale gratuite yooyu nag dañ ko booleloo nag dépistage du cancer du col de l'utérus et du sein. Am na fa sax ay cas yoo xam ni jot nañ ko faa gis ci ay jigéen.
Fi mu ne nii am na ñett yoo xam ne vraiment am nañ suspicion bu important et kooku am na solo, yaakaar nañ dinañ mën a faj bala muy law.
Ñooy askanu Bibane, li ñuy sàkku mooy ñu defaral leen ay yoon yoo xam ni dina leen gën a yombal ñuy jot ci bërëbu fajukaay yi te duñu am benn problème. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu waxtaane wàllu mbay mi ak gis-gis bi nga xamante ni mbootaay gi di Aar Sunu Moomeel am na ko ca ci wàllu céddaleem njiw mi. Ñoom dañoo gis ne yëf yi dafa am ak ñàkk yemale ak yu xel nanguwul, moo waral ñu yëglu seen njiit boobeep mouvement Aar Sunu Moomeel, Bassirou Ba. Ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Ñu gis ne ci séddale bi, quantité bi non seulement dafa am nu muy demee, da ngay dem benn gox, ñi am 20 kilos, ñi am 35, ñii 36, ñii 40, ñii 50. Nga dem tey fu mel ni Nioro, ñoom moom par quart la leen jox 86 86 ku ci nekk. Léegi nag loolu buy am, ma ne ñoom laay njëkk a waxal, ñoom préfet ak sous-préfet yi, ñoom ñi nga xam ne ñooy fayee ko impôt d'après niveau bu ñu am. Commune bu ci nekk war nañu xam ñaata bopp fa nekk, ñu calculer ko, fexe ba ñëpp yem. Mais du rafet kii am 40 kilos nga bokk ak kële mu am benn 50 kilos wala 20 kilos. Donc loolu pour man ñàkk a liggéey la. Ñoom préfet laa njëkk a dal. Président, li ma koy dalee mooy nañuy jox ay ministres yoo xam ne xam nañu mbay, bëgg ko te bëgg waa àll bi, parce que mënuñ ñoon di leble di maye, moom mu ñëw di jaay. Loolu moo rafetul. Dañu war a tànn qualité wu jiw bi, quantité bi baaxul, suuf bi bëri na, wax naa la ko ba pare. Am na nit ñoo xam ne ba fii may waxee ak yow fayeekooguñu, ñu ngi yor seen boo OMP, maa ngi yor seen numéro, yor lépp. Ku ko weddi mu ñëw ñu dem, te dinaa dox loolu ak ministère, ku ci am lu ñuy wax ñu teg ko ci plainte. Aline Dia moom ci boppam, état na ko teg fële wax ak baykat yi, teg opérateur yi fële wax ak baykat yi. Baykat yi ñu ngi dee, mënuñ toog ba heure bii mënoo am engrais.
Moom Aliou Dia moo jiite comité bi ñu dénk may gët gi ñeel cëddale meeg waajalu mbay mi. Aliou Dia indi na tontu ci loolee nga xamante ni jàmbat la tukkee ci ñoom aar li sunu moomeel. Ñu déglu président Aliou Dia ak Jo Maroon.
Gerte gi rek moo laaj ëllëg yi si biir lu leen ci gouvernement bi mën a gunge, ñoom it ñu bàyyi xel seen bopp. Gis nañu itam ne engrais bi oto yu bëri nag matale na, waaye am na zone yu ñu dem bi nga xam ne mooy engrais dugub bi, nit ñi dañ ko bëgg léegi lool, ndax Sénégal dañoo gën a góorgóorluwaat itam ci wàllu mbayum dugub mi, muy 15 10 10 bi nga xam ne bi it mooy triple 15 bi. Léeg-léeg ñu am fu mu manqué, waaye opérateurs yi góorgóorlu nañ leen ne leen semaine bii daal nañu fexe ba la ca manqué woon rek néew ci côté bu mu ne nan ko yóbbu, te ku yóbbu wut it danañ ko jël jox ko koo xam ne kii yor na ko pour yóbbu ko. Waaye li ñu seetlu nag mooy li nga xam ne moo gën a bëri doy waar mooy tracteurs yi, waaye fournisseurs yi dañ koo yóbbu ba ci gouvernance yi. Du fotu gouverneur yi, mais dañuy indi tracteur du am dara lu ko topp lu du boppam neen.
Nañu ne commission bi war nañ ko auditer pour wàññi jafe-jafe yooyu. Opérateur wax nañ ko, député Moustapha Cissé Lo aussi yekk na ci ay kaddu. Noo ko gisee xalaat boobu ñu wax?
Commission bii nga xam ne dañ ko fi teg muy commission nationale, moom day saytu rek ku war a am nañ ko jox. Ñuy seen seeti ndax egg na nañ ko joxee itam, ñu xool na ko commission locale yi joxee. Su fekkee sama aqulaayi taalaa laay waxee, mooy gis naa ne commission nationale bi naal fa nga xam ne moom fa la liggéeyam toll, mi ngi doon dox normalement. Commission locale yi itam, na ko sous préfet yi di tëralee ak préfet yi, ku ca war a bokk da nga caa bokk. Lañ leen di jox ñoom di ko détourner wala def leneen xëju ci loola, ma ngay àgg itam wax dëgg ci seeni borom. Xanaa ñàkk doy kay la ñuy wax rek, waaye loo xam ne lii tegewul ci yoon kenn mënatu ko Sénégal, ndax commission bi ñëpp a ciy nekk. Ma yaakaar ne kon loolu réerée rek ni commission bi di doxee la.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Abdou Diouf Junior.
Jërë ngeen jëf ci déglu bi, daal leen jàmm ci seen xibaaru tàggat yaram. Dañ koy door rek wàllu football ak Coupe d'Afrique des Nations 2019. Sénégal dem na ca final ba war a dajeek Algérie. Démb gayndey Sénégal dañoo daan ñii nga xam ne ñoo di doomu Tunisie yi ca stade bu 30 juin. Lu ne xewoon na fa nag, lu ne am nañ ci tiitaange, mbégte ak mbooleem xeetu yëg-yëg boo xam ne nit mën na koo yëg ci am po mu mel ni football. Yëg nañ ko démb laata ñii nga xam ne ñoo di waa Tunisie dugal contre seen camp, muy bii boo xam ne tax na kon Sénégal jël ndam li. Cheikh Tidiane Diagne dund na match bi ngir ñun foofee ca stade bu Caire, ñu déglu ko ci reportage.
Ndorteelu jongante gi, Sénégal daal di jël bal bi téye ko, daal di nëbb jant bi ñi nga xamante ne ñoo di waa Tunisie. Ci gile jongante, Sénégal yi ñoom ñoo njëkk am ay occasion de but ngir mën kaa dugal, waaye jotut a amtu. Ba match bi amee 15 simili la Tunisien yi tàmbalee génn nànk-nànk, tàmbalee song gaawu Sénégal. Loolu nag Sénégal tàmbalee ci profité, jaarale ko ci Youssouf Sabaly. 25 minutes de jeu, daal di dóor bal bi, bal bi daal di dal ci poteau bi. 28e minute de jeu, am benn combinaison bi nga xamante ne waa Tunisie daal nañ ko amal. Khenissi daal di jàkkaarloo Gomis, waaye moom la mu def moo di wut penalty. Ci mujjantal arbitre bi ne dara xewul. Mbaye Niang naroon dugal sax pour waa Sénégal ba match amee 37 simili, waaye moom itam daal di ko raté. Sadio Mané daal di ñëw duut ki nga xam te ne moo di góol gi, waaye tiiram ba mu ko dóoree dafa daal di lajj, donte sax camp yi fi doon na. Ba ñu demee ba ñëwaat ci seconde période bi, benn relance bu grave bi nga xamante ni waa Tunisie daal nañ ko def bu tëddee seen attaquant di Khenissi, waaye moom itam daal di tente lob bi, waaye yëf yi daal di mucc ëpp. Gomis daal di sauvé sax Sénégal ci benn tir bi nga xamante ne Sassi daal dina ko def. Occasion yi nag tàmbalee bëri ci waa Sénégal ak itam waa Tunisie. Googule jamono Aliou Cissé fas yéene amal ay changement ci équipe am, dugal Mbaye Diagne ak Ismaïla Sarr. Si la waa Tunisie daal di am penalty à la 72e minute de jeu. Kalidou Koulibaly moo daal di faute Sassi di seen attaquant, jàkkaarloo Gomis, daal di raté googule penalty. Ca saa si itam Sénégal am moom itam penalty gannaaw ba ñu tàkkale Ismaïla Sarr, Henri Saivet moom itam daal di ko raté. Ñu daal di jublu ci prolongation yi. Centième minute, Sénégal daal di am corner, Cheikhou Kouyaté tëb mbëkk ko, défenseur Tunisie bi di Mahmoud Brown daal di ko dugal contre son camp. 113e minute de jeu, am benn penalty bi nga xamante ni arbitre bi sifflé na ko, waaye gannaaw ba mu demee xool lii di vidéo assistance.
Bi di VAR bi daal di deltu ginnaaw ci décision bi nga xam te ne jëloon na ko. Loolu nag moom mu ci permettre Sénégal daal di qualifier finale Coupe d'Afrique des Nations. Cheikh Tidiane Diagne, Le Caire, pour la radio Futurs Médias.
Gaynde yu Sénégal tiitaange amoon nañ ko ci boobule match, waaye ba mu jeexee mbégte lañ ci am bu baree bari sax. Ñoom ñëpp nag ñu ci bëri tontu nañu ci laaj yu Soda Thiam, ñu mën caa dégg ku ci mel ni Pape Alioune Ndiaye, Cheikhou Kouyaté, Idrissa Gana Gueye mi defoon faute bi ñëpp yaakaaroon ne penalty dina am ci camp yu Sénégal. Ñoom ñëpp ñu déglu leen kon ci micro Soda Thiam.
Waaw, kontaan nañ trop, kontaan nañ. Lii la ñu bëggoon, egg final, même si jeexagul, des na final boo xam ne dinañu def lépp pour gagner ko, incha Allah. Na métti woon na, suspense bi yaakaar naa bëri woon na trop, mais alhamdulilah, li ñu bëggoon am nañ ko, donc sant Yàlla. Waaw, Alfred moment bu décisif la jàppee penalty bi, donc j'espère que dina continuer nii ba final bi ñu jël ko yóbbul ko Sénégalais yi, incha Allah.
Non, kontaan nañ trop parce que dafa lu am solo la si ñun pour dem ba final, jéem a gagner match bi. Jeexagul, dañuy dem jéem a noppal ko bu baax, jéem a préparer match bi stop. Non, xaw naa dee parce que heureusement que ni arbitre bi jël na décision bu baax bi, parce que instant boobu noonu man rek a xam lu ma doon sant. Xam naa tamit sama équipe bi ñu ngi doon sentir même chose, mais bon, man mi def faute bi, man moom Yàlla baax na quoi.
Waaw, dama kontaan am bég naa bu baax a baax a baax parce que lii lañ bëggoon tey. Yaakaar naa ne tey joueurs yi def nañ lu war, donc mun naa ne kontaan naa bu baax a baax a baax. Waaw, moom tiitoo nañ bu baax a baax. Tey moom comme bi passé Idri moo ñu sauvé woon bi passé bii nag, dañuy wax merci Alfred moo ñu dugalaat si match bi. Tey moom amuñu dara lu ñu wax lu dul alhamdulilah rabbil alamin.
Kontaan ci victoire bi rek. Voilà, Yàlla defal nañu jàmm tey, gis ngeen match bi ñëpp gis nañ ko, di ñaan Yàlla final bi ñu gagné coupe bi yóbbu ko Sénégal. Ah, mbégte rek laa yëg, vraiment mënuma sax wax bu baax. Voilà, la kontaan naa lool. Li leen doon ñaan tey, voilà, dem final, li ci des Yàlla na ko Yàlla matuli daal. May wax ni xam naa ne réew mi mi ngi toj. Waaw, ñu ne ñëpp, famille bi yëpp ñu ngi foofu Sénégal, bàyyi ñu kenn. Vraiment ñu nekk fii xam nañ ne foofu instant neex na daal. Yàlla na ko Yàlla motali daal final bi, comme ça lépp gën a neex.
Kon Sénégal Algérie lay doon ca final ba ajjuma, ndax Algérie dañoo daan ñoom tamit démb waa Nigéria 2 bal ci 1. Troost Ekong di défenseur bu Nigéria moom moo njëkk a dugal contre son camp bi ñu dawalee 40 simili. Ighalo daal di égaliser 72e minute ci wàllu penalty ngir waa Nigéria, waaye Riyad Mahrez bi ñu demee ba temps bi jeex takk-takk ba ñu yegg ci 95e minute ci la dugal benn coup franc boo xam ne góolu Nigéria gisu ci dara. Score final ba 2 buts à 1. Sénégal Algérie, Sénégal mësul daan Algérie ci Coupe d'Afrique des Nations phase finale ya. Naka la ñuy duggee ci boobule jongante ngir mën a jël ndam li? Tontu li ak suñu consultant Momar Thioune mi tontu ci laaj yu Oumar Mbow.
Sénégal ci Coupe d'Afrique bi, liñ doon ñaan Sénégal yëpp di ko ñaan, joueurs yi di ko ñaan, maanaam mbooloo mi yëpp, Yàlla defal nañu ko, mooy suñu équipe ñëw final. Final bi nag day final boo xamee ni dafa am lu ci nekk, lu ci laxasu, moo di ko final la boo xamee ni ñun Sénégal dañ ko war a daje ak Algérie. Muy match particulier ndaxte Algérie daf ñu gagné woon ci match de poule, waaye ki nga xamee ni mooy defar ay règlement yëpp, li mu prévoir moo di que match dafa am aller ak retour. Dañoo gagné woon ci match de poule yi, léegi ñu war a daje final, mu war a nekk nag beneen match boo xamee ni am na lu mu laaj ci wàllu pas-pas, waaye également ci li jiitu mooy ci wàllu xalaat bi mentalement. Ñun bu ñu taxawee, Algérie taxaw, war na nekk match boo xamee ne war na nekk match bu neex. Ñu yaakaar également que dinañ ko jouer dans un bon esprit ak fair play bu bari, respecter règlement bi, ñaan Yàlla it arbitrage yi bañ a mel comme ne mu meloon ca match de poule ba. Donc li lañ bëggoon, ndax dóor goo gis dafa am fayu.
Final bu ndaw ba ñu naan ko match de classement mu ñu war a amee àllarba 17 juillet diggante Tunisie ak Nigéria, 19h su jotee ca stade Al Salam bu Caire. Final ba diggante Algérie ak Sénégal lay doon stade international bu Caire ba tey, àjjuma ja lay doon su 19h jotee. Ci wàllu karaté lañ koy daanale ak championnat d'Afrique yay am fële ca Botswana. Jeex na démb ci dimanche ji. Équipe nationale bu Sénégal ci wàllu jigéen ñi moom moo jël raw gàddu ga, doon kon championne d'Afrique gannaaw bi nga xam ne dañoo daan waa Tunisie. Ci wàllu junior yi nag, ci góor ñi, Bachir di doon mu Sénégal ci moins de 76 kilos yi moom moo am ñetteelu place bi di médaille de bronze. Soo jëlee boole médaille yi réew yëpp am nag, Sénégal moom mooy troisième ndax am na juróom-ñetti médaille foofee, ñaar yi or la, yeneen ñaar yi argent, ñeent ya ca topp di bronze. Égypte moom moo jiitu, moom ak Maroc, ku ci nekk am nga lu toll ci 10 médaille d'or ak benn ci yooyu le championnat d'Afrique bu karaté. Fii la ñuy yem ak yéen ci seen xibaaru tàggat yaram yi. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
Jërëjëf yow it Abdou. Ñu egg si ak mbokk yi ci wàllu cosaan, ànd ak soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Tey jii ci suba ñuy fàttaliku Yandé Codou Sène, 9 at gannaaw bi mu génn àdduna. Ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllu culture ca Fatick fas yéene ko sargal. Tey jii ci suba dinañ wàcce kamin ci diwaan bi mu sosoo di Somb. Aminata Goudiaby.
Ba mu dëddoo àdduna ak léegi am na 9 at. Bile yoon nag ay ndaw artistes yu dëkkee ci Jaxaaw, Ndiop ak itam Somb, ñoom ñoo ne dañ koy rendre hommage Yandé Codou. Nag ñoom ñu jàpp ne da ko mérité, ndaxte bi muy dund cosaanu séeréer daf ko yëkkati woon ca kaw. El Hadj Mapati Diouf moom mooy président wu comité d'organisation bi nga xam ne ñoom ñooy amal xew-xew yu ni mel.
Ñun ndaw ñi, bu ñu xamee suñu cosaan ak suñu aada, amaana Yandé lañ déglu à 80%, ñu delloo ko njukkal ci li nga xam ne moom la jot a bàyyi pour ñun ñu mun a am repère pour xam ñun fan la ñu jëm.
Ab sélection ci ay clip yoo xam ne ñoom ñoo ko def, ndaw yi réalisé nañ ko, fas yéene ko wane ci projection.
Projection yi ñoo ngi ko prévoir pour jéem a génnewaat li nga xam ne Yandé Codou jotoon na ko fee def, ñu partagé ko pour que ñu jéem a dundalaat Yandé biir Somb.
Ñoom nag lenn la ñuy mettitlu, nee ñu Sénégal dafa mel ni dañu fàtte Yandé Codou. Li koy firndeel mooy boo demee ca këram ga mu dëkkoon ca Somb, daanaka ay xeer rek a fa nekk, kër ga daa daanu. Activité yi ñuy rendre hommage Yandé Codou Sène nag, ñoom dañ ciy profité waale ngir rek installer réseau des acteurs culturels de l'arrondissement de Ndiop ci biir département bu Fatick.
Dellu siwaat léegi ci projection film bi ñu dippee Private World, mu di benn long métrage boo xamante ne day nettali jaar-jaaru taskatu xibaar américaine bi di Marie Colvin, nekk ab spécialiste du monde arabe. Lawbe Diagne.
Liberté ci presse, ñi màggal ko ca Grande-Bretagne ak fii ci Sénégal. Ambassadeur bi fi taxawa Royaume-Uni fii ci Sénégal di George Oxon di si wane yëg-yëg ci taskatu xibaar bi yàgg a jot ay raaya ci liggéeyu correspondantam de guerre ci benn journal bu britannique bu ñu duppee Sunday Times.
On a fait ça parce que
Film bi dafay wax ci benn journaliste bu jigéen bu mujjee faatu ci liggéeyam. Mu nekkoon ku farlu woon ci guerre yi gënoon métti la doon dem di faram fàcce li fa doon am.
Pour raconter l'histoire des personnes et l'histoire des guerres.
Madame Diagne Senghor nekk njiital article 19 bu Afrique de l'Ouest di si wane itam yëg-yëgam si taskatu xibaaru guerre bile.
Soo xoolee fii lu reportage am yëpp, daf daan bëgg wane visage humain, di wane victime yi, di dem ba si foo xamante ne kenn du fa daan mën a yegg, di xool femmes yi, xale yi, lan lañ daan daj. Loolu nag, xam nga, dafa ànd ak ay risques yu mag a mag. Loolu yëpp di wane ne rek journalistes yi dañu nekk ay cible, que état yi dañu war a gën a renforcer mécanisme yi pour protéger leen.
Ay sacrifice yu bëri Marie Colvin def na ko si giiru dundam, ba sax faatu si ab guerre ndax métier.
Ci agenda altine ji dinañ installé comité d'organisation juróom-ñeenteeli édition Salon national des arts visuels mi nga xamante ne war na am 5 fan jàpp 20 fan ci weeru novembre gi ñu dëgmal. Dig daje ëllëg incha Allah ci beneen chronique culture ci RFM.